Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki seetaankat yi, jërë ngeen jëf ci topp gi ngeen di topp liggéeyu groupement Maoul Hayaat communication fii ci jumaay Manarul Huda. Tey nag ñu amaat beneen gan ci seen jataay yi nga xam ne ñoo ngi koy ànd ak yéen diirub 10 fan yu mujj yëpp ci biir weeru koor, ci ndigalu Cheikh Ahmadou Mbacke Maoul Hayaat. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Mbokk yi, tey sunu waxtaan tey ñoo ngi ko fas yéene jëmale ci thème bu ñu naan solidarité et fraternité en islam, maanaam bennoo ak dimbalante ci yoonu l'islam, ci biir diine l'islam. Loolu nag, ngir waxtaane ko, ñu dalal fi Serigne Ousmane Dieng. Serigne Ousmane Dieng, xam-xamam màcc ci wàllu docteur, ndax mi ngi jàng wàllu réanimation, nekk réanimateur, maanaam ñi nga xamante ne ñooy jiitu ci jëmm ji njëkk ñu di ko opéré, anesthésiste réanimateur, nekk ci hôpital Ndaamaatu. Waaye di sunu mbokkum jullit, di sunu mbokkum taalibe, di taalibe murit, di taalibe Serigne Touba, di ko xam ne yàgg naa ànd ak Serigne bi boobaak léegi jege na 20 at. Kon mu mën a waxtaan ak ñun ci li nga xamante ne sëriñ bi jàngal na ko ko, yar na, yaree na ko ko ci dimbalante ak bennoo ci yoonu lislaam. Kon mbokku jullit yi, mbokku seetaankat yi, ñu dalal kon sunu gan Serigne Ousmane Dieng. Serigne Ousmane, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñoo ngi nuyu mbokk jullit ñëpp, di leen siyaara tey jéggalu ci kàddu yi nga xamante ne moom la ñuy yëkkati ci kanamu jotaay bi, di ko jéggulul suñu borom ci dégg gi ko ku baax ki di dégg te muy bawoo ci ku ñàkk xam-xam, ku néew, ku tële lool ci dénkante. Waaye ni ko Baye Fary waxe léegi rek, ñu fas yéene jéem ci ndimbalul suñu borom ak tawféexam ba dénkante ci lu gàtt rek, ndax xëy na waxtu wi xaw na xat ngir ñu mën a dénkante ci thème bu xaw a yaatoo nii li nga xamante ne moom la cellule communication joxe. Ñu ci sant bu baax ki nga xam ne moo jiite cellule bi di Cheikh Baye Fary, ndax ki mu jox thème bi xam-xamam néewee na ko lool ba àgg ab dayoo. Am na ci mbooloo mi ñu ko gën a mën fuuf, gën ñoo jàng, gën ñoo xam, gën ñoo mën a développer thème bi ba képp kuy déglu mën cee jariñu. Kon ñu ngi leen di jiital ak jéggulu ci lépp loo xam ne ay yàq-yàq yu nar a am ci waxu ji la. Di ñaan suñu borom dëgëral suñu xol, yaatal suñu dënd, leeral suñu xel ba liñ ciy wax yépp nekk njariñ. Di siyaare sang bu tedd bi nga xamante ne ñu ngi ci biir du ñu dégg, di ñaan suñu borom gën ko fee yàggal lool te mu ànd ko bu wér ba naalim naal ci islaam lépp suñu borom defal ko tawféex mu àggale ko te ñu ànd ceeg moom. Ngir li nga xamante ne moom la ñu bëgg a waxtaane di bennoo ak dimbalante ko ci islaam ci ay jullit, loolu xëy na cëslaay li mënees na koo gisee ci aaya alquran bi suñu borom di wax ne waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Nga xamee jëmmi aaya boobu rek mën naa doon tem waxtaan bi yépp, duñ ko génn, te lépp luñ soxla woo xam ci li ñu bëgg a waxtaane xaj na ci loolu wala sax ëpp na ci. Bu ñu xoolee aaya boobu ci firi buñ ko mën a firi ci sunu xam-xam fi mu toll, mooy sunu borom dafay ñaax ju jaam yépp, doonte sax ku dul ab jullit, mooy mbindaafoon yépp ñu moy ci buumuk sunu borom. Waxtasimu bi hablillahi jamian, yéen ñépp na ngeen moy ci buumuk sunu borom. Buumuk sunu borom nag mooy ak njub ak dëgg ak siraatal mustaqim. Nga xame bu ñu ngëmee ci buum googu ñun ñëpp, li ñu bëgg lépp ci jàmm, ci xéewal, ci nekkin wu rafet ci jamono, lépp danañ ko mën a am ci ngoy ci buumuk suñu borom googu. Kon Yàlla suñu borom subhanahu wa taala mi bind nit ñi, melal leen, kàttanal leen, moo njëkk a soññee, moo njëkk a digle bennoo ci wax ne booloo leen ngeen nekk benn te téye ci sama buum gi. Ba pare nag dànkaafuñu ne wala tafaraxu, bu leen tàqalikoo mukk. Boo demee sax dafay wax ne bu leen jàpp ci ñeel yi, wala tatabi'u subula. Kon mel na ni subul yooyu Ñu mat a moytandiku mooy liy xew léegi ñi koy gis, mooy ku nekk ber saw yoon, ku nekk woote sa woote boo xamante ne jàpp nga ne loolu mooy woote dëgg, fekk ne dañu wàcc yoon wi ñu suñu borom digaloon. Kenn ku ci nekk sa njëriñal bopp wala loo bëgg tax nga woote jëmale ci beneen yoon bu dul yoon wi suñu borom digle, mooy subul. Te yooyu ku am settantal ci jamono dina gis ne loolu li yàq jamono, loolu mooy cëslaay li. Boo xoolee li mouvement yi am yépp ci yàqu-yàqu yi di fa jóge, mooy ñell yooyu nga xam ne doomu aadama yi dem nañ ba wàcc yoonu suñu borom subhanahu wa taala te yëguñu ko, nekk ci moo indi jafe-jafe yi jaam yi nekk yépp. Kon mu mel ni ci soññe boobu suñu borom soññe, war nañ ci delluwaat bu baax a baax a baax a baax, xam bu wér lan mooy njubug suñu borom gi ñu nekk ci. Ndax suñ bëggee àdduna defaru, suñ bëggee mu jakk, faaw li ñu suñu borom subhanahu wa taala digal ñu dellu ci te jàpp ci bu baax a baax. Loolu mooy waral xol yi mën a booloo ba bennoo mën a am. Kon suñuy wax fraternité, nan lañ ko mën a définir, maanaam nuñ ko mën a tekkee? Ndax fraternité dafay nekk ñaar ñu bokk ndey ak baay, bokk deret rek lay tekki, waaw wala déet? Wala fraternité day jéggi maanaam diggu frontière ñaar ñu bokk ndey ak baay, wala xeetu bu ñu xeetoo ci ay maam yu ñu bokk, wala déet? Déedéet, dañuy gis ne kon dégg bi islaam am ci déggu bennoo weesu na koo bokkal ndey wala koo bokkal maam wala koo bokkal cosaan. Kon dafa mel ni doomu aadama yi li ñuy bari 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 ci kaw suuf, bu ñu saxoon ci ndigali suñu borom yi ca njëlbéen ga rek, dañuy daal di gis ne ñun ñëpp benn lañu war a doon. Te boo xoolee origine doomu aadama, ñun ñëpp jàng nañu alxuraan, gis nañ ne jenn maam ci lañ sosoo, muy suñu maam aadama. Kon lu àdduna yàgg-yàgg, lu nit ñi bari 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 bari, warul tax ñu féewaloo ba kenn ku ci nekk ber saw yoon, kenn ku ci nekk di noonu ak sa morom. Ndax bu fekkee dañuy dellu par rétrogradation, dañuy gis ne bu ñuy dellu di dellu, kan mooy sa maam, kan mooy sa maam, kan mooy sa maam, dañuy dellu ba ci jenn maam lañuy daje. Kon amul kenn koo xam ne war ngaa mën a gën sa morom ci ab juddu lu dul ci li nga xamante ne mooy ngëneel gi suñu borom tànn ne mooy ngëneel ci biir doomu aadama yi, mooy inna akramakum indallahi atqaakum. Kon ci ragal yàlla ak topp suñu borom ci la nit ñi di gënante, waaye nekkul ci ay maam. Kon mel na ni ñun ñëpp benn lañu war a doon. Bennoo googu nag dafa mel ni dafa tàmbalee tumuranke bu baax a baax. Bu ñu xoolee ne suñu borom bi mu bindee doomu aadama daf leen def ñuy ummatan, di benn xeet. Waaye boo xoolee suuf ni mu bindoo, suñu borom namm gu mu namm jaam yi dundal suuf si, moo tax mu def ñu ay communauté yu yaatoo yaatu yu bëree bëri. Kenn ku ci nekk ci coobareem mu yabal la ci benn gox ci àdduna nga war kaa dundal, ndax la fa suñu borom dëxëñ ci ay secret, am na ñoo xamante ne xëy na xeet woowu ñoo war a mën am kàttan ak nu mu leen suñu borom waajale mën a dundal gox boobu. Ñii ñu dëkkale leen Afrique sawu jant, ñii mu dëkkale leen Europe, ñii mu dëkkale leen Asie. Nga xamee kenn ku ci nekk rek am na lu tax suñu borom def loolu, waaye tekkiwul ne dañoo wuute wala dañoo gënante, waaye loolu coobare suñu borom la ak nammeel gu mu namm doomu aadama dundal suuf. Bu ñu xoolee ci jàngale, gannaaw jàngale alxuraan, bu ñu xoolee nag nan la yonent bi salaa salaam mi nga xamante ne moo jàngale diine, nan la jàngale woon solidarité boobu, bennoo boobu ak solidarité boobu, nan la ko jàngale woon ci biir saxaaba yi. Bu ñuy yër téere yi, da ngay gis ne yonent bi salaa salaam ci jamonoom, noonu nga xamee noonu la yare woon saxaaba yi ba ñu nekk benn, nga xamante ne kenn ku ci nekk dañ lay wax ne sax da nga yéene woon sa moroom li nga lu kem li nga yéene sa bopp wala lu ko ëpp. Nga xam ne seen dundin bu ñu koy jàng noonu ñu lay waxee ne Seydina Abu Bakar ak saxaaba yi ñi àndoon ak yonent salaa salaam, ñu bëri ci téere yi ñuy jàng, booy jàng xadis dañ lay wax ne la yonent bi yaroon na saxaaba yi ba nit bu amoon soxla ci moroomam sax day ñëw làmb poosam jël ca lam soxla delloowaat ca leneen te dem jëfandikoo soxlaam, te kooku du ko ne lu tax. Mu mel ni kon ci jamono ji buñ koy wax loolu dafay nekk genre utopie, li tubaab di wax utopie, nga xam ne lu mënatul nekk la. Te ay doomu aadama ni ñun ñoom lañ defoon yar boobu ci ñoom, Leer googu def leen ko ci ñoom ba tax ñu àgg ci tolluwaayu mën a tey su ma soxlaa dara ñëw làmb poosu bàyyi fëri jël ci la ma ci soxla dem te du ma wax lu tax wala loo koy doye. Kon ñu war a xoolaat suñu bopp ndax ñun ci jàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam boobu nan lañ ci doxee, nan lañ ci taxawee ci ay siècle gannaawam. Kon mel na ni bennoo googu ak yëkkateendoo di tegandoo googu lu am la, lu mën a nekk la. Lan moo tax nekkatul? Loolu mooy li ñu war a xam, mooy li ñu war a jàngat ba xam lan moo waral njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wasallam boobu nekkatu fi. Gannaaw jàngaloon na ko ay nit ñu mel ni ñun daan dox ci kaw suuf, asamaan tiimoon leen, ñu amoon ay yëg-yëg, di am ay bëgg-bëgg, di am ay bañ-bañ. Jàngaloon na nit ñooñu, yaroon na leen ba ñu àggale leen foofu. Kon war nañoo xam ndax ñun dañoo bokk, dañoo nekkul ay doomu aadama yoo xamee dañoo waroo ak ñooñu ñu jiitu woon, wala ñooñu amoon ci tawféex ñun mënuñu ko am ngir defar jamono. Boo xoolee saxaaba yi ci seenub dund, ni ma ko waxee léegi, kenn ku ci nekk jàppoon nga ne sa moroom sax moo la gën. Boo doon xool sa moroom da ngay jàpp ne diw mii kat moo ma gën. Te ku nekk xam na ne doomu aadama dafa fonk boppam. Soo àggee ci dem ba mën a gis ngëneel ci sa moroom rek, loolu mooy wane ne ak defaru tàmbali na am ci yow, wala sax ak defaru am na. Kon xeeti doxalin yooyu saxaaba yi doon doxale lu mën a nekk la ba léegi, ci kaw ñu dellu ci njàngaleem yonent sallallahu alayhi wasallam, dellu ci alquranul karim. Noonu nga xamee ci ay exemple yu bëree bëree bëri yuñ mën a jël ci saxaaba yi. Boo demee ba ci xare Badr, noonu nga xamante ne amee woon na, niñ ko nettalee ak niñ ko dundee, nga xamante ne ci weer wii la amoon, ci 27 fan ci weeru koor la taxoon nit ñi, jullit ñi mënoon a àgg ci 313, mën a daan ay junniy yéefar. La ko waraloon mooy fraternité ak solidarité bu dëgër boo xamante ne dafa tege woon ci njàngaleem yonent sallallahu alayhi wasallam, tege woon ci alquran. Moo waraloon mbooloo mu néewee noonu, amee pas-pas yu selle noonu, mënoon a jox Yàlla seen bopp te Yàlla rek tax, jaarale ko ci njàngaleem yonent bi ba mën a dawloo ay yéefar yu toll noonu, ba samp drapeau islam ci bis boo xamee àdduna dootu ko fàtteeti. Kon loolu mu mel ni bu ñu bëggee islam ci jamono yi ñu toll ci jafe-jafe ak ci ay xat-xat yoo xamante ne diine toll na ci, bu ñu bëggee delluwaat ci prouesse boobu nga xamante ne saxaaba yi réalisé woon na ko, ñu àndoon ak yonent sallallahu alayhi wasallam réalisé woon ba islam redorer waat le blason de l'islam, leeralaat diine, taxaw sampalaat kàddu suñu borom subhanahu wa taala jëm kaw. Mu mel ni tey la jullit ñi gën a bëri, ñi ñu tudde woon a gëm nañ Yàlla tey lañ gën a bëri, waaye gis nañ ne tey la islam gën a am jafe-jafe, tey la islam gën a jaxasoo que ni jamonoy saxaaba yi nga xam ne xëy na ba 313 doon daan ay junni nit ñoo xam ne contrôle nañ islam. Kon am problème am na. Problème bi fan la nekk? Mooy xol yi ñoo nekkatul benn, ñoo boolootul. Te li ko waral mooy kenn ku ci nekk da ngaa ber sa aw yoon, jël njàngaleem suñu borom teg ne, jël njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg na le, ba pare bëgg a doxal sa xelum bopp. Loolu moo indi jafe-jafe yi. Moo tax buñ ne milliards yi jullit ñoo nekk ci kaw suuf, ba pare ñu toll ci jamono ji ñuy tudd terrorisme, di toll ci jamono ji ñuy tudd lu ne ci di ko askanale islam, te mu mel ni islam mënta défendre boppam. La ko waral mooy kenn ku ci nekk jàpp nga ne nekkatuñ ummatan waahidatan, waaye da kenn ku ci nekk da nga jàpp ne yaa gën naar, arab jàpp na ne moo gën borom der bu ñuul bi, donte ñoo bokk jenn yonent. Waaye pas-pas yooyu ñu amee dafa waroo lool ak jàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dafa waroo lool ak alxuraan, ndax benn ci pas-pas yooyu doo gis cëslaay yi ci alxuraan. Kon mu mel ni war nañu delluwaat bu baax a baax a baax ci njàngaleem yonent bi, noonu mu yóbbu woon saxaaba yi ci àgg ci kenn ku ci nekk la nga yéene sa morom moo ëpp li nga yéene sa bopp. Ba loolu ñu wax ne am na ci xare boo xamante ne ay saxaaba daanu nañ ci toolu xare, ñu ñëw ci biir toolu xare bi di leen may ndox, nga xamante ne noonu ñu ko nettalee, ñeenti saxaaba yoo xamante ne dañoo dend, kenn ku ci nekk sonn loolu, yittewoo ndox. Kii jëm ci ki yor ndox mi jëm ci kenn ki, mu ne ko: "Seetal sama borom mbokk mi, dafa mel ni moo ma ko gën a yittewoo." Mu àgg ci kooku, kooku ne ko: "Xoolal kële, dafa mel ni moo ma ko gën a yittewoo." Ba ni muy dellu si waate ci ku njëkk ki, fekk ko mu faatu, keneen ki ci topp faatu, keneen ki ci topp faatu. Nga xamee noonu lim leen jaraloon, seen moroom lim leen jaraloon ak gon na ab dayo. Kon nag nañu nattaat suñu bopp, ndax ñun tey ku ci tolloon ci xat-xat yooyu, ndax ci booloo nekk benn boobu àgg na ci yow ci sa xol loo xamante ne tey soo nekkoon ci xar-xale xar-xarle sa bakkan di waaj a wadd, nga gis sa mbokkum jullit mu nekk sa wet, Nga ne ah, kii kat man li may sonn sonn moo ma gën a sonn, jox ko loolu moo ma ko gën a yittewoo. Kon nañu nattaat suñuy pas-pas, xoolaat suñuy xol ndax pas-pas yooyu mi ngi ci ñun wala déet, te lu mën a nekk la ci kaw ñu delluwaat ci njàngaleem islaam. Kon bu ñu xoolee ci njàngale moom rek, ñu xam ne loolu lu mën a nekk la, ndax ay nit a ko doon def, muy saxaaba yooyu. Boo xoolaatee, buñ doxaatee ci jamono it ba gisaat ci sunu sang bu tedd bi nga xamante ne jaar na fi barki démb booy Njaay, liggéeyal islaam loo xamante ne kenn nattablewu ko, mu jur lu baree bari loo xam ne ñu ngi dund ci jeexit yooyu ba léegi, muy Mawlaana Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Boo xoolee bi mu dikkee, moom dundam daf koo dëppale ak dund yonent bi salaa salaam. Mu mel ni da boo ko doon misaal, day mel ni jëmmi yonent bi salaa salaam moo feeñaat ci kaw jamono. Saxaaba yi mu àndaloon moo nekkaatoon mag ñi, ñi nga xamante ne ñoo wóoroon sëriñ bi, àndoon ak moom, mu doon leen doon yar. Nga xam ne ab yaram dafa dëppoo woon ak yarub saxaaba yi, ni yonent salaa salaam doon yara saxaaba yi, ni mu leen bennale woon, kenn ku ci nekk di yéene sa morom lu ëpp li nga yéene sa bopp. Noonu la mag ñi àndoon ak sëriñ bi doon dunde. Moo taxoon ci seen jamono kenn mënul woon a am looy jaar fooy jaar ba yàpp islaam, wala nga am looy gàkkal ci islaam, ngir dund guñ ko dunde woon, dund booloo, dund nekk benn. Ba loolu moo waraloon ñoom ci seen biir dañ daan jël ci seenu njaboot di ko boole ngir lépp mën a nekk benn, ngir islaam mën a taxaw. Kon ñun ñàkkuñu ay exemple ci wàllu solidarité ak fraternité. Lan mooy njariñ yi nag? Njariñul, wax nañ ko léegi sax ci biir wax ji, njariñal booloo nekk benn. Ndax Wolof dafay wax ne mbooloo mooy doole. Kenn ku ci nekk xam nañ ne bu ñu booloo nekk benn, poquus yi nga xamante ne yépp noonu mën nañ cee jaar ngir attaquer diine, poquus yooyu yépp day fatt. Noonu ko sëñ Abdou Lahad daan misaale, ridwanullahi taala alayhi, doon wax ne damm aw ay jullit dañoo war a nekk aw say. Kenn ku ci nekk xam na ne boo bëggee damm mat di ko jël par benn di damm mooy gën a yomb, boo fekkee aw say doo ko mën a damm. Kon say woowu ñu dañ war a doon nekk benn, nga xamante ne yéenante jàmm, xam ne ñun ñëpp ci suñu Borom subhanahu wa taala moo ñu boole bind, meloon ni kàttanu nañu ci sunu benn yenn maam lañ sosoo. Loolu mooy waral lépp jafe-jafe yoo xamante ne islaam am na ko fii ci jamono ji, li koy lijjanti du dara lu dul jullit ñi nekkaat benn, boolowaat, delluwaat comme niñ ko waxee léegi rek ci njàngalem suñu Borom subhanahu wa taala moom nga xam ne mooy Alquran ak sunnaas yonent bi salaa salaam. Xëy na dañuy njëkkante ak waxtu wi rek, waaye bu ñu dellu si waatee tamit ci wàllu njàngale moomu, dañuy xoolaat ne ñun am nañu exemple boo xamante ne bu doy exemple lañ ci wàllu solidarité ak fraternité, muy sunu sang bu tedd bi ci ni muy doxale ak ñun. Ci booy xool ci wàllu saayir, ni muy dunde moom, maanaam bennoo googu ni mu koy dunde dafa jéggi dayo, te kenn ku ci nekk ci ñun mën na cee jànge loo xamante ne lu ba géeju ci ba yaatu ci lool wëlis ngay xool leneen. Ndax moom boo xoolee ci jëflante yu muy jëflante ñi ko Yàlla booleel, mu leen di tuddee ay mbokku taalibeem, boo xoolee loolu rek preuve de grandeur la ci jëmm ji. Nga xamante ne ñi nga xamante ne yaa leen jiitu, ñu topp sa gannaaw, nga dem ba wàcce sa bopp ba tolloog ñoom ba di leen tuddee say mbokku taalibe. Kon loolu wone na bennoo gu muy jàngale ci sunu biir. Waaye boo xoolee tamit ci xew-xew yi nga xamante ne mooy am ci sunu biir, taxawaay yi nga xamante ne moom la ciy taxaw, te loolu lépp da ciy jublu am njàngale, aw yoon mu muy wone. Ndax kenn ku ci nekk ci ñun, li ñuy bari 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 bari, lépp loo xamante ne nii toq na ci ab noppam ci lu am ci njabootam, waxuma la njabootuk boppam goo xamee xëy na ci wàllu deret la, waaye ci njaboot gii mu njaboote te Yàlla te ànd ak moom te Yàlla tax, kenn ku ci nekk ci ñun mën ngaa seede taxawaay yi nga xamante ne moom la ciy taxaw, coono yam cay daj ngir loolu lépp woyof, ngir nit ki nga xamante ne moo xëy la lool, bu dee bànneex wala muy naqar, mu yëg ne man kat wéetuma ci li ma ne, gis naa ne ñëpp bokk nañ ko ak man. Loolu xeetu bennoo la, xeetu solidarité la boo xamante ne moom dayo bi mu ci àgg sax dafa yéeme ci def yittey jaam yi ay yittey boppam, ba fàtte ay yittey boppam. Kon loolu am njàngale la moo xamante ne kenn ku ci nekk ci ñun war ngaa gën a mën a yëkkatiwaat sa bët, tegaat ko ci jëmm ji, di xool nam cay doxe. Nga xamee nit ki fu mu nekk, lu mu sori sori sori, donte mënu faa teewal jëmmam it, Dana fexe ba bis boobu wala ca événement boobu wala ca waxtu woowu dina am jëmm ju ko fa teewal wala ay jëmm yu ko fa teewal yoo xamee dañuy ñëw ngir ñëwee ci kàddoo. Waaw, kon ñu tëj rek, xëy na liñ ci amoon yéene wax yépp yaatu na woon ndax thème bi moo ko laaj, waaye li ñuy tëjee rek mooy bàyyiwulawaat xel jullit ñi ci ñàkk a bennoo lim ñu indil ci jamono yi ñuy dund. Ku xool monde arabo islamique bi ni muy doxee ci événement yu bëri yoo xamante ne mi ngi am ci jamono ji, kuy suivre actualité da nga gis ne ñàkk bennoo gi tax na ubbi na ay porox ndoll ba nit noonu islam yi dugg nañ ci ba fi mu nekk ñi ngi tàqale jullit ñi. Suñ demee ba jamono ji ñu toll, ñuy wax naan Arabie Saoudite wala néeg ak Qatar dañoo dem ba ay rompre ay relation diplomatique, kenn ku ci nekk jàpp ne diw sa noon la, yaa ngi waajal musiba jëmale ko sa moroomu jullit, te ñu nekk ñoo xamante ne ay jullit lañu, ñoo bokk benn suñu borom subhanahu wa taala buñ gëm, bokk ne ñoo bokk benn yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo xamante ne moom lañ gëm, ba pare wëlbatiku ci ñoom ci seen biir jullit ñi ñuy méfiyantewu ci seen biir, kenn ku ci nekk jàpp ne yaa ngi waajal sa moroom musiba, ba néewi jullit ñi féewaloo, ñii ànd ak ñii, ñii ànd ak ñii. War nañoo tiit, war nañoo am ak njàqare bu wér, xam ne suñu deful ndànk mën nañoo jëmale ci loo xamante ne musiba boo xam ne kenn xamul fu muy toll. Kon loolu war nañoo dellusiwaat ci njàngaleem ñu baax ñi, rawatina sang bu tedd bi, ci nit ñi ni ñu war a boolee seen bopp, yéenante jàmm te Yàlla rek tax, te xam ne ñoo am bokk benn borom bu ñuy jaamu, ñoo bokk benn yonent boo xamante ne moom lañ gëm, te moo kon nañu dellu ci suñu téere, li ñuy boole moo ëpp li ñuy diviser. Kon jullit ñi nañu dellu ci Alxuraan, nañu dellu ci sunna, te Yàlla rek tax. Loolu mooy indi jàmm ci àdduna, mooy indi jàmm ci jaam yi tey ak ëllëg. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi tuub bu baax, xëy na wax ji dëng na, jubul, liñ ci amoon yéene yëpp matale wuñ ko, waaye ñu sant Yàlla bu baax a baax a baax ci lim jàpp ne bañ def ko. Ñaanal suñu sang bu tedd bi, suñu borom gën ko fay yàggal lool te ànd ko wér, lim na ma liggéey lépp Yàlla motali ko ci jàmm te ñu ànd ko ak moom. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërëjëf Serigne Ousmane Dieng, waxtaan bi liñ ci doon séntu yëpp am nañ ci lu kawe sunu njort. Waxtaanee na bennoo gi ak booloo gi ci biir jullit ñi, te muy ndigalu sunu borom, te gis na ne jamono bi ñu toll lu tumuranke la. Soññee na itam ngir ñu delluwaat ci Alquran ak njàngalem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te lépp mooy bennoo, li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko sa morom. Waxtaanee ni itam ci doxalinu saaba yi, ci kenn ku mësaan a fekk am soxla jël ko ci sa moroom, ci bi ñu gàddaayee ba ñu fa fekkee ansaar yi, kenn ku ci amoon ñaari soxna fecc kenn ki jox ko sa moroom muhajir. Loolu yëpp di wane ak bennoo ci diggante jullit ñi. Tëjee na ko nag ak géopolitique àdduna fi mu toll. Ku ne xam na ne Syrie mi ngi am ay jafe-jafe, Palestine ñi ngi am ay jafe-jafe. Gis nañ ne États-Unis mi ngi lëkkaloo ak Arabie Saoudite. Gis nañ ne daal àdduna bi tegeetul ci justice, tegeetul ci yoon. Loolu nag moo ñu indil suñu ay jafe-jafe yi. Waaye solution bi mu indi mooy nañu delluwaat ci Alquran ak sunna, te loolu mooy mën a defar àdduna. Kon sant nañ leen mbokk yi bu baax a baax, yéen ñi doon teewlu, di leen dig daje incha Allah ci beneen jataay bu soobee Yàlla. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.